Rahmaan wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi taalibe yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi yépp, waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Maam Cheikh Gaye mi nga xam ne sunu ñëw ci bërëb bi ci moom la sababoo, muy sunu kilifa, di sunu mbokk mu baax, mu di ab royukaay itam ci mboolem ñi nga xam ne xam nañ ko. Ñu ciy jaare di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla dëgëral ko te defal ko lu kawe njort ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi, di ko liggéeyal sunu borom ci bërëb bi. Ginnaaw loolu, ngir njëkkante waxtu wi rek, dañuy wax nañ waxtaan ci tërbiya ak sëriñ bi, muy al manhaju tarbawi li Cheikh al Xadim. Anam gi sëriñ bi daa yare, manhaj bi nga xam ne moom la daa yare, ku ñëw fi moom mu la daa tërbiya, fan la daa jaar ak yow ba àggale la ci àgguwaay ba def ci yow li muy def ci yow. Loolu lu mat a waxtaane la, waaye waxtaane bi itam yóbbul, ndax ñi ci bind bariwul, waaye bu ñu seetloo ci biir mbind yi, lu mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikhul Xadim ci Minal Baaxil Xadim ak mag ñi jot a bind, des na ci mën a tànqe manhaj boobu. Manhaj boobu nag muy ni sëñ bi daa yare, génnul na yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa yare. Loolu lu mat a xam la. Ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa moom ci moom daana wax ne susul bidaa, dafa yeesal diine. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee dafa yàgg. Diine ji ni ngeen ko xamee, lu bari dugal nañ ko ci ginnaawam lu ci bokkul, waaye lu bari génn nañ ko ci lu ci bokkoon yi. Loolu moo indi ñi yeesal diine. Xam ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala bi doomu aadama yi nekkee ci kaw suuf, da leen wax ne waxtu wu ne dinaa leen indil ku leen di teg ci yoon. Muy ab yonent la daa doon ca njëlbeen. Yonent bu ñëw su jotulee la ko Yàlla yónni, diir bu néew lañ ci teg, seytaane yàqaate lu bari, mu yónni beneen yonent ba ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi mu fi jógee, gis ngeen ne diir bu néew lu bari am na jafe-jafe yu bari yu tàbbi ci mbir yi. Misaal mi rek mooy Seydina Abu Bakr Siddiq, xilaafaam gi 2 at la yaakaar na wala lu topp tuuti, xilaafaam gépp ci xeex ak ñi génn ci diine la ko doon def, mooy ñi nga xam ne ñoo bañoon a jox asaka. Kon loolu jafe-jafe la. Waaye Seydina Omar bi nga xam ne moo ko wut, nga xam ne moom yàgg na fi 15 at, moom ci jàkka ji lañ ko jame paaka mu faatu. Seydina Ousmane ma ko wuutuwaat, gis ngeen moom këram lañ ko gaw 40 fan ba fekk ko fa mu toog, caw koy jees yi. Ña ko doon caw ay jullit lañ, nga xam ne juróom-ñeenti jees yi yañ ko caw, waa ji ko kenn ki da wax ne juróom yi da ko def li wacci lay, yeneen ñett yi nag mu séddale ko ngir yeneen. Seydina Aliyu moom moo ko wuutu, gis ngeen moom ci jàkka ji lañ ko jame paaka mu faatu. Ginnaaw foofee la lu bare bari jaxasoo. Diine ji itam ay mbir dugg ci yu ci bokkul, am yu ci génn yu ci bokkoon. Li njëkk a yàqu dañuy wax ne mooy côté adduna, defar adduna, wàllu politique. Yàlla waajal ku ñuy wax Omar ibnu Abdul Aziz, mu ñëw delloo mbir yi fa ko xulafaa u rashiduna bàyyi woon. Ginnaaw bi fiq jaxasoo na, Yàlla waajal ñeenti borom ngir yi, muy imaamu Malik ak imaam Abu Xanifata, imaamu Shafii, imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñu ñëw leeralaat ni ñuy jaamoo Yàlla ci wàllu fiq. Wàllu pas-pas it, gis nga bi mu yàqoo, ci la Yàlla waajal ki ñuy wax Abul Hasan al Ashari, nga xam ne Ibnu Asakir dafa wax ci Tabyinu Kadibil Muftari Ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la gént gis ko, mu ne ko li ñu nettalee ci man ci tawxiid, na nga ko jàngale ba ñëpp xam ko. Nga xam ndigal la am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngale ko ba gis nga ahlu sunna yëpp dañ leen di askan ci Abul Hasan Ash'ari ak ñi dëppoog moom, al Maturidiya ak ñi tuddee ahlul athar masalan. Kon kooku moo yeesal wàllu googu. Tasawuf it jafe-jafe boobu dal na ko. Yàlla waajal ku ñuy wax imaamul Ghazali masalan, mu leeral ci def ci jàngale boo xam ni ñëpp delluwaat nañ, xamaat nañ fa mbirum tasawuf tegu woon. Kon li ma bëgg a wax mooy Sëriñ Tuubaa itam wàccul yoon woowu, Yàlla ko waajal ngir mu yeesalaat diine. Mbooleem la yonente bi indi woon mu jàngalewaat ko, lañ ci génne woon mu dugalaat ko, liñ dugaloon te bokku ci te mu génnewaat ko, noonu rek la. Léeg-léeg nag li ñuy sànq mooy tur yu yees yi. Day am ñoo xam ne dañ lay wax ne tur yi niñ ko tuddee, lu mel ne tasawuf masalan, amul ci alquran, amul ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ku gëstu dara wala nga xam dara ci xam-xam, di nga xam ne yooyu amuloon tur yi, waaye jëf yi ak xam-xam yi mi ngi fi woon. Xam ngeen ne ci jamono yonente bi amutoon xam-xam bu ñuy wax mustalahul xadis, al xadisul mawquuf, al marfuu, al mursal, al xasan, al garib, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Waaye xam-xam bi, cosaani xam-xam bi ma nga fa woon, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, foofee la balle. Ci misaal ilmu tajwid masalan, day gis tey ñuy wax al maddul laazim, al maddul aarid, al qalqala, al ixfa, al gunna, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, waaye daanañ ko jëfee, mu doon xam-xam buñ daa jëfandikoo. Fiq da ngay gis léegi ñu def ko ay xaaj yu bari, mu di xam-xamu boobam, ñu wax baabu sujoodi sahwi, baabu buyuu'il aajaal masalan, baabu nawaqidil wudu, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, anawin yooyu ak tur yooyu, waaye li tur yi wundu ma nga fa woon, saxaaba yi daa ko dund, daa ko jëf itam ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xamu tasawuf it ak tërbiya gi nga xam ne moom la sëñ bi def jaarale ci mag ñi, mi ngi fi woon, amutoon tur yi mu am ni, ñu di ko wax tarbiya ruuxiya masalan, waaye tazkiya la ko alquran tudde. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tuddee ci sunnaam al ihsaan. Kon ngir bëgg a gàttal rek, foofu dama ci taxu feneen ci foofu ba ca mujj ga insha allahu taala bu ci xajee. Kon xam ngeen ni tërbiya kon day yoon wu mënta ñàkk ci doomu aadama ci boppam. Nit ki bala dara xew sax dafa war a am ab sëriñ, loolu mënta ñàkk ci diine. Gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku mas a dugg ci diine da nga ñëw jaayanteeg moom. Yàlla wax ci alquran ne: "Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha." Gis nga keroog ca Xudaybiya da leen a waat: "Yéen ñëpp kaay leen jaayante ngir jekk ci dee tey." Ñëpp jaayante waat. "Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara." Maanaam jaayante daa mënta ñàkk. Ci Saxiixu Muslim boo demee di nga fekk xadis bi si Sayyidina Muhammad wax ne: "Man maata duna bayatin maata miitatan jahiliya." Ay riwaayaat yu bare la. Mooy képp koo xam ni faatu nga te jaayante woo kenn, yow deewug jaahil nga faatu. Deewug jaahil nag mooy dee ga Abu Jahal ñoom faatu woon. Mu am na ci lislaam ay gisin, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne buur yi àdduna yi moo tax yonente bi wax, nga xam ne ñoom dañuy jaayante buur yi àdduna yi. Bu buur faatoo ca Arabie Saoudite masalan, dañuy dem ci ambassade bii jaayante ak ambassadeur mu taxaw fi buur ba. Nun nag ñi nga xam ne ñoo amee naanuwaay bii di naanuwaayu suufiyanke, dañoo gëm ne ba yonente bi wax waxutoon nit yi àdduna yooyu, nit ñu baax ñii ñoo tax ñu, ñoom la yonente bi doon junj, moom la ñu war a jaayanteel. Moo tax ñuy jaayanteeg ñoom. Ci alquran suñu borom dafa wax ne: "Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida." Ku Yàlla narul ci moom, ku Yàlla narul ci moom ak njub, ku Yàlla narul te teg ci yoon, du la booleeg waliyun murshid, waliyu walay jubbanti. Te waliyu woowu it na nga koy topp lépp alquran a ko jàngale. Mënoon nañoo bañ indi sa xadis. Yàlla moo yebal benn ab yonent ci boppam, ci benn jaamam. Ba mu demee moom yonent boobu dafa wax jaam ba ne ko: "Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan?" Irshad boobu la fa doon wuti. Dama bëgg nga li la Yàlla xamal, irshad boobu nga jubbanti ma ci.
Lam ko njëkk a wax mooy innaka lan tastatia ma'i sabran wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Mooy yow li may def doo ko xam, te man buñ àndee du ma bëgg nga laaj. Xam nga yoonu jàng ak yoonu tërbiya bokkuñu. Yoonu jàng moom dañ lay xamal di la wax. Yoonu tërbiya nag, maanaam yoonu jàng, Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké daana ko misaal ci mi ngi mel ne ki jëm Touba masalan, nga toog fii di ko xamal ne boo demee ba ca koñ bee da nga gis tableau bu ñu bind Touba gay, da nga koy bàyyi sa ndeyjoor jël yoonu càmmoñ ba. Boo demee da nga gis ñaari yoon, nga jëlaat càmmoñ ba di la tegtal ba nga àgg Touba. Loolu mooy yoonu xamal la, yoonu jàngale. Yoonu tërbiya nag mooy mu jàpp sa loxo, amul wax, da ngay topp rek ci ginnaawam, jéego fu mu teg jéegoom nag tànkam nga teg fa sa tànk. Bis bu ngeen àggee ca dëkk ba, mu ne la Touba ngi nii, jumaa jee ngi, wa ana ila rabbikal muntaha. Loolu mooy yoonu tërbiya, loolu leen wutale. Moo tax sëriñ bi gis nga ca njëlbeen dalaa jàngale, dafa xëy suba ne képp koo xam ne jàng kese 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 moo la fi indi, dem wuti ku la jàngal. Koo xam nag yoon wi nu li nu bëgg moom nga bëgg, nga des fi. Ña ëpp ca daara ja dem, ñu néew des, mu jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya wi. Waaye yoonu tërbiya woowu jàng da caa bokk. Sëñ maam Cheikh mi nettali na ma ne sëñ Saliou Mbacke wax na ko ni man yoruma daara njàngaan, daara tërbiya laa yor, waaye daara tërbiya jàng da caa bokk. Dinaa ci ñëw léegi insha allahu taala. Kon ñu xam ne tërbiya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Loolu moom naa ci indi firnde yoo xam ne mën naa cee wax fii ba suba insha allahu taala. Mën naa jeexal rek foofu ci xadiisu Hanzala al Usayidi bi nga xam ne mi ngi ci Saxiixu Muslim, nga xam ne moom daa wax yonente bi, moom daa jàpp ne man naafiq laa, ndax bu ma nekk ci yonente bi dinaa yëg xaal boo xam ni su ma demee ci kër ga foo jigéen ñi damay gis xaal ba day wàññi ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama xamal ko ne ko yow yaa Hanzala, walladi nafsi bi yadihi, da ko giñ, law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, walakin yaa Hanzala saatan wa saa. Ñett yoon la ko wax. Mooy bu ngeen nekkee fi man, xaal bi ngeen di amee, yëg-yëg yi ngeen di yëg ci seen xol, su ngeen ci doon sax, malaayka yi dañ di nuyoonteeg yéen ci mbedd yi. Wax ne itam wa fi dikri mooy xaal boobu ma ngeen ko amee ci tudd Yàlla itam, mooy bu ngeen di tudd Yàlla itam, xaal li ngeen yëg ci seen xol, su ngeen ci doon sax, malaayka yi da ngeen leen gis jahran, ndax am na saxaaba yu gisee ak malaayka yi, loolu wér na. Kon yonente bi daa tarbiya, bu toogee ak ñoom seen xol dañ cay yëg ay yëg-yëg yoo xam ni nit ku baax ki ñu toogal mu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko yëgloo. La ma doon wax ci aaya bi, yaakaar naa jër ju ci dellusiwaat. Sayidna Muusa ba mu demee ca jaam bi Yàlla boobee, wax ko ne ko man a maamu fañ mujje mooy fa in tabaatani fala tasalanni an shay xatta uhditha laka minhu dhikran. Boo àndeeg man bu laaj lu mën a waxu daal, neen cell ba ma wax ak yow bana yoon wa jeexe. Yoon woow yi nag muy tërbiye goog yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ñuy wax ahlu sufa. Ahlu sufa ay dongi tërbiye la woon, mooy tur wi ñu xam nun rek. Mënoon nañ 70 ak nangam. Yonente bi wutal leen mbaar ci ginnaaw jàkka ji, di leen jëfandikoo ci lépp, ci yónneen ak ci yu bare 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 bare. Daa leen xiifal itam ak di leen maral. Daa leen julli ci jàkka ji ba noppi ba mu yàgg ngirub xiif bu metti, kenn ci ñoom xawiku daanu ngir xiif bu metti. Loolu ñu ngi leen doon xiifal, te loolu ci tërbiya la bokk, danañ ci ñëw léegi insha allah. Dëddu adduna itam ci ñoom ñooñu lañ ko jëlee. Mboolem sifaati donge tërbiya mën nañ ko jëlee ci ahlu sufa yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen yar ca foofee. Ñenn ña jot nañoo dem ba ami kër comme Seydina Aliyu ak keneen ak keneen, waaye ñett ñenn ña ca loola lañ faatu. Ku mel ne Mus'ab ibnu Umayr masalan, ca ghazwatu Uhud, xam nga ca la faatoo, ci ahlu suufa yi la bokkoon. Ibnu Maajata lim na ci lu xaw a jege juróom, yàgg na 70 wala jëm kaw. Kon li ma doon leeral ci njëlbeen rek mooy lii nga xam ne moom la sëriñ bi def, taxawal ko fi, yeesale ko, dinaan lenn lu ci juuyoog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul. Sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ngir sant Yàlla Wax ne nahju rasuli alladi ma mithluhu basharun nahjun bihi fuztu bil mafrud wa sunan. Manhaj bi mu yor mooy ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoroon, dara ëpp ci, dara yéesu ci. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon doxale, noonu la doon doxale. Gis nga yoon wii nu nekk mu yoonu murid sax askanu ko ci boppam, te loolu du sikk. Yeneen tarixa yi day gis tariqa tijaaniya mu dem Cheikh Ahmad Tijaani, Saadaliya mu dem Cheikh Ahmad Abul Hasan Saadali, Qadiriya mu dellu ci Abdul Qadir Jeylaani. Waaye moom da wax muridullahi al muridiya. Muridiya mi ngi dellu ci ayab alquran ba nga xam ne Yàlla moo waxoon yonte bi ne ko wasbir nafsak maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asi yuriduuna wajhahu. Loolu mooy muriduuna wajha llahi, dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha allah. Ak wat wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asi yuriduuna wajhahu. Yàlla waxoon yonte bi ne ko ñii ay murid lañ, na nga di toog ak ñoom te tënk sa bopp ci seen biir te muñ ko, te xam ne toog gi ngay toog ak ñoom moo ëpp solo toog ak ña ci des. Turu gaa yooyu nag moom la duppiwaat muy tarixa bi, amul lenn lu yees lu mu sos. Kon tërbiye gi it ci loolu lay dugg. Tërbiye gi it fi mu tàmbalee mooy wér na ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci làmmiñam. La ma gën a jot nag boobu ca Mbàkke Kajoor la, moo tax ma jàpp ne gént la, ndax sëñ Basiru wax ne fii ci Tuubaa la ko njëkk a gisee gisub bët, te gisub bët boobu it gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu wér la ci sariya. Borom xam-xam yi ëpp solo muhaqqiqun yi saxal nañ ko. Dafa gis yonte bi, yonte bi xamal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dars. Mooy na nga leen tërbiye ñii nga àndal, bul yem rek ci jàngale kese, bul doon sëriñu jàngale kese, de boole tërbiye mooy ngoyal ci seen loxo ñu jaayante yow, bàyyile seen bopp, nga jàpp ci ñoom, def ci ñoom lii yonte bi sallallahu alayhi wasallam daa def ci ñoom, daa tërbiye. Gis nga sëñ bi bañ jaayanteeg moom, da leen wax ne yéen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, da leen a xolloo saxaaba ya. Moom nag mu jël bëtam teg ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla di ko tawfeexal nam daa def la yonte bi daa def ca saxaaba ya, teraanga yooye muy teraanga yi yëg-yëgi xol yooyu ak xam-xam yooyu ak jëfi xol ya, Yàlla di ko tawfeexal muy wàcc ci muritam yi itam. Loolu sëñ bi wax na ko waxali boppam, loolu sëñ Mat Lamin moo ko wax, waaye sëñ bi wax na ko boppam, wax na ne amarahu salla alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min abnai zaman. Biñ ñëwee itam lam leen wax mooy wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Murid bu ñëw ci moom li muy njëkk a wax yow mooy say bëgg-bëgg ak sa tànn da nga ko jël teg fële te jël tànn suñu borom tabaaraka wa taala. Li Yàlla bëgg na nekk sa bëgg. Képp koo xam ni bëggoo lenn lu may bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, faw nga àgg ci Yàlla. Loolu mooy jéego bi njëkk ci ak murid. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana dafa wax ne soo ma doon laaj lan la sëriñ bi woote, dama di wax ci benn baat rek, mooy ixlaas, sellal. Murid yi ko topp ci sellal leen sóob, mooy looy def Yàlla tax, looy wax Yàlla tax, looy xaal booy amee sax ak li ngay wane ak li ngay feeñal, dëddu gi ngay wane ci kaw li yooyu yëpp na nekk loo xam lu ixlaas moo ko lal, sellal moo ko tax. Sellal boobu jël sëñ bi woote. Gis nga ña ko njëkk a jaayanteeg moom da leen wax ne mbaar mu leen di keral sax bu leen ko yaakaar fii ci àdduna. Cheikh Mouhamadou Bachir nag na ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jëblu ci moom wax na ko loolu yi ne ko àdduna bul ci yaakaar sax mbaar mu lay keral, bul ci yaakaar daray àdduna, jàppal ne yow ginnaaw jaayante moom àdduna ci moom da nga ciy setlu ba set ci wecc. Te loolu la jaayante mag ñi ko toppoon ñëpp. Léegi nag wan yoon lan jaarale ñi ko topp woowu mën naa koo tënk ci juróom benn jéego wala juróom-ñaar mbir yoo xam ne bu ci ne Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ko wala Cheikh Mouhamadou Diop Dagana. Ba ca jëkk te sëñ Bachir wax ko nee na mooy awwalu ma yaxuduhum bii, boo ñëwee li muy jëkkee jëkk tàmbaleeg yow mooy taqriru waajibaati diini wa mandubaatihi lahu ak taallumu faraid al ayaani min tawxid wa fiqhin wa tasawuf. Li muy jëkk jëkk tàmbale yow mooy jàng loola xam-xam. Sëñ bi ku mas a ñëw ci moom la muy jëkkee yow mooy jàng loola xam-xam.
Moo tax ab jaahil toppu ko, ñi ko topp ñëpp ay borom xam-xam yu kawe ay xam-xam lañ sax. Sëñ Basiru teg ci ne xam-xam bii mu leen di jàngaloo nag moom dafa waraloon ci boppam, dafa gàlloo woon taalifal leen yoo xam ne li ñu war a xam lépp ci diine ma nga ca, ci fiq ak ci tasawuf ak ci tawxiid. Loolu sëñ bi yëmut rek ci daa ko jëfe, waaye da ko bind digal murit yépp ci ñu fonk xam-xam ak jàng. Alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Wax na itam ni jihaad ji muy jihaad, jihaadi xam-xam la. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ba muy tabax dëkkam bee di Tuubaa itam, nga xam ne ca la tabaxa yoon bi, dafa wax ne wajal binaayi binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Njàng moom itam seetewu ci woon kenn, ku mas a ñëw fi moom rek jàngaloon na la xam-xam. Boo dee mag mu weesoo jàng itam daan la defali tomb, muy tomb yi nga xam ne da ciy tënk la ñuy jàngale ci téere yi, moom lay tënk ci ay tomb di leen ko xamal, muy ay xikam yoo xam ne mi ngi fi ba léegi. Loolu kon mënoon nañ ci wax lu bari, waaye ngir gàttal rek foofu ci wàllu xam-xam bi mën naa cee wax ngir ñu xam ne seetewu ci kenn. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ak bëggam sëriñ bi ak jeexam ci sëriñ bi daa tax ñu bari duñ ko wax xam-xam sax ba tudd ko, te maam Cheikh bokkoon ci ñu ëppoon xam-xam. Cheikh Mouhamad Muntaqa mii ci téere bi Sëñ Cheikh doomam def tudde ko Xayaatul Murabbil Hakim, wax na ca ne Sëñ Muntaqa nettali na ko ni ne Sëñ Basiiru ci boobu moo ko nettali ne maam Cheikh bi mu ñëwee di jébbalu sëriñ bi, Risaalatu Ibnu Abi Zeydin la ko sëñ bi njëkk a jàngaloo. Risaalatu Ibnu Abi Zeydin kenn du ko tàmbalee, da ngay xam ne kon jàngoon na lu bari kon doog a ñëw. Ñaareel bi itam ginnaaw maam Cheikh mi nga xam ne ak ni mu mel ci sëñ bi, sëñ bi génnewu ko ci njàngin, kon génnewu ci beneen murit, kon murit yëpp sëñ bi dugal na leen ci wartee fu ñu war a xam lu seeni diine. Buñ gisee wérdu murit sax da cee bokk jàng say diine ak xam say farata, loolu da cee mënta ñàkk. Loolu mooy jéego bu njëkk nga xam ne ku ma sa ñëw jaar na ca yow. La ca topp mooy dugal la ci daara ji nag, bu la dugalee ci njàng moo xam-xam bi da nga koy boole liggéey bi, liggéeyu daara ji mooy al amalul badaniya la ko sëñ Tuba, la ko sëñ Basiru tuddee. Si wax ne li tax sëñ bi daa def ku ñëw mu dugal la di la liggéeyloo mooy dafa gis ne nitam ñii ak tayel da leen a gaaw a dugg, dañoo tayel, ñu dëkk Kajoor ak Bawol gi dama jégal, ñoom dañoo bindoo tayel. Muy def ne ku ñëw ci moom nag la muy jëkk yow mooy bu la tàmbalee jàng loo xam-xam da nga tàmbali boole ko liggéey bi, di liggéey ci tool yi ak di taxan ak nga xam ne waxtu wu ne duñ am jot toog ak loxo yi kese, Sëñ Tuubaa mosu ko nangu. Yëmut ci loolu, liggéey boobu dañ koy boole ak xiif. Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ne bi tajwii'i wal istixdaamil kathir, maanaam dañ ko boole xiif, wërluwul leen wu doon lekk. Léegi la taare tërbiya di am, ñu leen defal dépense, loolu léegi la am, waaye mag ñi xamuñu woon loolu. Ñoom duñ lijjanti sax yow fooy lekkee ak fooy naanee. Sëñ bi noonu laa def, mag ñi Sëñ Tuubaa daana ci woo kenn yónni ko, te bu ko yónni du ko jox benn dërëm, da ko yebal rek kooka dem di jënd ji. Kon noonu yi la leen daa tërbiye, mooy di leen xiifal, ñu boole ko liggéey bu metti nag boo xam ne amul taxaw, bëccëg bi yëpp dañ ko daa yendu liggéey, guddi gi ñu yendu ko di tudd Yàlla ak di jàng xasida, di wax laa ilaaha illa dikkar boobu ci murit la bokk. Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne ba mu nekkee Tuubaa moo ko daa dëggal boppam ci biir mbooloo mi nekk ci biti di aw. Melaw dëdd wii itam ñuy bëgg a tudde ak Baay Faal, loolu melaw murit yëpp la woon, mooy sol yére yoo xam ne woyof lay doon ak di yalwaan li ngay dundee ngir mu dindi ak rëy ci yow masalan. Loolu mooy liggéeyu yaram yi nga xam ne sëriñ bi ku masaa ñëw bu la jàngaloo xam-xam moom la cay teg, muy liggéey loola ba dindi tàyyel ak gu rëy ci sa xol. Sëñ Basiru ne lam cay teg mooy fatmu nafsi wal inkibaab ala al amali saalih, mooy fexe ba nga feral sa bakkan. Lim lay njëkk a soob mooy sa bakkan bii moom lu mu la sant rek bañal loola. Wa xaalifu nufuusakum fi ma daat ilayhi, mooy lépp loo xam ni sa bakkan woo na la ca, xamal ne loolee du lu gën ci yow, na nga juyoo ak sa bakkan. Sëñ Basiru dafa wax ne Fatmu nafsi an malaadi dunya wal iraadi an il jaahi wal maal wal inkibaabi fi kulli cheyin wa ala al amali saalih wa ixlaasi niyati fi kulli cheyin wa taxarri li maqasidi shara wa xikmatihi fi kulli amrin. Sëñ bi dafa wax ne, sëñ bi su dafa wax ne sëriñ bi day fexe ba sa bakkan xoy-xoy yi àdduna yii du ko bëgg. Day fexe ba itam génn ci yow ak rëy ak bëgg àdduna ak bëgg daraja. Dinaa wax lu bare bare, nun murid Yàlla defal nu tawfeex nii nu man fu ne nu mën a wàcce suñ daraja, jekki-jekki toog fi suuf nun ñëpp. Loolu du ñëpp ko man. Loolu ca jeex yi di tërbiyeeg sëriñ ba ca la jóge. Kon ñetteelu jéego bi mooy day fexe ba nga sax ci jëf ju baax te doo bëgg àdduna, doo bëgg daraja, doo bëgg alal itam. Te looy def dañ koy sàmmonteeg jubluwaayu sariya ak attey sariya. Cheikh Sëñ Mbay Jaxate da ko gàttal ci wax ne, ngir misaal rek, woyof gi nga xam ne moom la murid yi doon dund ak ñàkk yëg seen bopp, da ko gàttal ci wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale, moo yem ci moom. Maa noonu la sëñ bi tërbiya. Gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne dara lu toll ne fépp suuf mi ngi ci yow ci rëy, doo dugg aljana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri. Loolu rasul lay moo ko wax, xadis bu wér. Mooy koo xam ne dara ci rëy ngi ci yow, doo dugg aljana. Loo mën a xam nag ak loo bari bari jaamu Yàlla, bu fekkee am nga dara ci rëy rek, doo dugg aljana. Moo tax Sëñ Tuubaa boo ñëwee, li muy jëkke yow mooy fexe ba dindi ci yow rëy googu, jëmbat ci yow ak woyof. Loolu mooy tërbiya. Day gis magum jëm mën a yor kër, ñu jox ko mbatt mu dem ca dëkk ba fa ko ñëpp xamee di yalwaan. Gis nañ koo xam ne ci buur yi, doomi buur yi, jërul may tur tur bi, ñu bari xam nañ ko, doomi buur yi Kajoor yi, koo xam ne ba mu jébbuloo te nekkoon chef de canton fii ci Kajoor, Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko dëkk boo mas a taxaw ñu teral la fa ngir chef, ngir buur, doomi buur nga wala buur nga, doo bëgg nga taxawaat fa yalwaan te sol mbubb yu woyof yi. Waaye kooka di ko am tawfeex, na ko sëñ bi wax rek, mu sol mbubbam mu woyof, yor mbattoom, jaar ci dëkki Kajoor yi ñu xam yépp, fu ci ne mu taxaw fa sarax ndongo Njaay, ñuy sarax ko. Te mu doonoon chef de canton buur bi nga xam ne doomi buur bi ñëpp xam, doomi Lat Joor masalam, jëru ma jaar ci tur bi. Waaye woyof googu mu doon rëy jëm rëy booba la doon dindi ci moom. Loolu benn jéego la boo xam ne sëñ bi ku ma saa ñëw ci yow dana jaar ci yow ci loolu. Ak bañ a bëgg alal. Murid yu njëkk yi ngay gis koo xam ni day dem këram, mboolem lu mu am ci àdduna, ci këram, ci alal ak i bagage, lépp mu jox ko addiya, de tàmbaliwaat zéro. Ñun ñi nga xam ne ren léegi dañoo ragalu ñàkk, loolu mënatuñ ko, waaye murid yi ñoom ragaluñu woon ak ñàkk. Kon loolu it benn jéego la boo xam ni bu mënta ñàkk la, te mooy feral sa bakkan ci bañ a bëgg àdduna, bañ a bëgg daraja, bañ a bëgg alal, mu bañ a jëmbatu ci sa xol. Sëñ Tuubaa dafa wax ne dëddu ci xol lay ne. Fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha. Ak li mu wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li samad, maanaam xol bi moo dul bëgg àdduna, waaye mën nga ko yor sax nag ci sa loxo nag. Ñeenteelu jéego bi nga xam ne su masaa ñëw ci la lay sóob mooy tudd Yàlla gu bari. Ñi ko daal liggéeyal de, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne waxtu wu ne dañ daa sant ne nañ yorug laab, dañuy jàpp waxtu wu ne foo leen gis. Duñ yem ci loolu, bëccëg bi yëpp bu fekkee dañoo nekk ci liggéey dañuy wax laa ilaha illallah jurul dakk. Duñ yem ci loolu, guddi gi dañuy kuréel di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay azkar la, di salaatu al nabi ak tagg yonente bi ak tagg suñu borom ak sant ko ak yu demee noonu rek. Mooy moom xasida yi azkar la yëpp. Li Sëñ Tuubaa ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaq. Loolu nag ci lañ sax ba pare. Sëñ bi daan leen wax ne na ngeen moytu ab jaxasoo. Dañ daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Saw ñam na nekk tudd Yàlla gu bari, waxtu wu ne del tudd Yàlla. Moo tax ñu gis yoon yu bari ay tudd Yàlla. Xasaayid yaa ngi fii di ay tudd Yàlla yu bari yu kawe, lépp salaatu ala nabi daanaka. Waaye laa ilaaha illallaah bii ñuy sikkar itam ci yoon wi la bokk.
Wax naa léegi ne sëñ bi ci moom moo ko daa dëbbe ci njëlbeen. Waaye wirdul maaxuus bi nga xam ne nag mooy wirdu tariqa yoonu murit, nga xam ne moo dajale mbooleem la nekkoon ca wirdu ya jiitu yépp, Yàlla tawfeexal ko sëriñ bi, moom it ci azkaar yoon wi la bokk. Jàng alquran it ci azkaar yoon wi la bokk. Maanaam dafay moom it mënta ñàkk ci murit. Sëriñ Tuubaa moo digle ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qadru sim. Mooy murit bu ne sart la ci moom, bis bu ne war naa jàng dara ci alquran. Loolu it mënoon nañ ci wax lu bari, waaye dañ ci taxaw foofu ci jéego boobu. Sëriñ bi nag da ko daa boole buñ nekkee ci daara ji, luñ mën di liggéey ak luñ mën di nekk, bu waxtu julli jotee deesul yëngal dara ci këram. Loolu Cheikh Mouhamadou Bassir moo ko wax. Wax na ne loolu aada la joo xam ne ku ma sa nekk moom xam nga ko. Julli bu jotee, buñ doon togg añ sax dañ koy taxawal bañ julli ba noppi, ndax luñ fi def lu bokkut ak julli gi rek bu ñëwee dana ko tebbi. Sëñ Bassirou teg ci ne bu loolu lépp tàmbalee sax nag, da cay dolli di leen yar ci almusaawaat, mooy summa ida ataadu al amala jamian suduran wa wurudan bila tamyizi ahadin minhum an ahadin qarrabahum li fahmi almusaawaat. Day tàmbali di leen jàngal ne nit ñëpp xam leen ne ñoo yem, kenn gënul sa morom, lenn rek ngay gën a sa morom mooy gën koo ragal Yàlla ak ëpp ko xam-xamu diine booy jëfe. Mooy li wax ne is akramul ibaadi inda llahi aktaruhum taqwa bila ishtibaahi. Loolu da leen ko daa jëmbat ci ñoom. Sëñ Bassirou wax na ne xam nga bi muy ñëw moom sëriñ bi daa fekk société bi def ay classe, ay loge sociale. Amoon na lu ñuy tuddee société bi ay géer, te ñoom dañu yor seen métier rek, mooy ñiy bay ak ñu demee noonu. Waaye am ñu daa tudde ñeeño, nga xam ne ñoom borom métier lañ yoo xam ne xëy na métier yu ndaw la, lu mel ne ñiy aw ak ñiy tëgg ak ñiy ràbbu ak ñiy yatt, ñoo ñu tudde ay ñeeño. Am ñu tuddee masalan jaam, nga xam ne tey buur yi fi nekkoon ñoo leen jàppoon wala ñu jàppoon seeni maam. Loolu nag sëñ bi murid yam njëkk yar génne woon na ci loolu ba mu ñoom ci ba mu set. Nam ko dindee ñaari anam la, mooy la métier yi géer yi da ko daa jox ñeeño yi ñuy def yooyu métier, mu jël ñeeño yi seeni métier yi di ko def loo géer yi. Daa jël soxna ci ñii di ko jox ci ñee, di jël ci ñu soxna ci ñee di ko jox ci ñee. Loolu def na ko. Mujjoon na murid yu njëkk yi kenn xàmmeetul yooyu noonu, nun noo ko fi delloosi waat rek ginnaaw bi, waaye mujjoon na sëñ bi ay murid rek lañuy xam, ku jiitu ci sëriñ bi ak ku ci ëpple ak ku ëpple ci sëriñ bi, ñu gën laa fonk. Loolu rek lañ xamoon. Yemut ci loolu, wàllu parparloo ci tarixa, jëmmi parparloo ci boobu sëñ bi, Sëñ Tuubaa da ko xeexoon. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax na ci téere bi mu tuddee xutbatu wam sasin, mooy demuk sëriñ bi la ci nettali. Xutba bi mujj bi sëñ bi mujj waxtaan, bi mujj waxtaan ci jàkka ji, la mujj wax mooy sama ginnaaw, waxut sax sama ginnaaw, waaye dafa wax na ngeen moytu taassub, muy parparloo, bu leen mel ne yahood yi ak nasaraan yi. Yahood yi dañuy wax nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi ne yahood yi nekkuñ ci dara. Moo tax na ngeen moytu loolee, loolu leen Yàlla bañ lo bañal. Moo tax na ngeen moytu taassub, baat bi noonu la ko waxee, muy parparloo. Moo tax sëriñ bi daa leen jëmbat ci ñoom ne leen ñi moroom xeetu ngiri fiq yépp ci njub lañ ne, tarixa yépp it ci njub lañ ne, is kulluhum qataan ala sawaabi, ni mu ko waxee. Bokk na ci li nga xam ne moom la daa jëmbat ci ñoom it ci diirub muy nekk ak ñoom ci tërbiye gi, mooy ay teggin. Murit, Sëriñ Tuubaa leen daa wax ne te jaamu Yàlla yi ngeen gis mooy maye aljana, waaye Yàlla ay teggin a koy maye. Dafa wax ne nit Yàlla yi liñ am ci Yàlla mooy lii ñu leen ñeewee. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye mii, kenn ku ne bëgg naa mel ni moom, ndax li mu am ci Yàlla, cër bi mu am ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa leen daa wax ne cër yooyu nag la koy mayee mooy sàmm teggin, sàmm teggin ci wax ak ci jëf ak ci xaal. Sëriñ Tuubaa dara wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani, fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Am na ñoo xam ne ci jaamu Yàlla yi, surtout jullit ñi, nun jàpp nañ ne nongul nañ jullit ñëpp, am jullit yoo xam ne ëllëg dañ dem àjjana, waaye nag àjjana li mu neex neex Yàllaa ko dàq.
Murid yi dëgg-dëgg ñoom ñooy am tawféex yi ëllëg Yàlla lañ leen di berndeele subhaanahu wa taala, gisee ak moom. Wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Loolu nag la koy maye, Sëriñ Tuubaa wax ne mooy yoonu teggin wii. Moo tax mu leen daa yar ci ay teggin, wax ne teggin ñaar la, teggin yu fés ak yu nëbbu. Yi fés mooy yi dox sa diggante ak nit ñi, na nga warmal ñëpp, jàpp ne ñëpp ñoo la féete kaw, bul jàpp mukk ne yow yaa gën sax ab dawkat. Loolu wax nañ ci lu bari ca Silkul Jawaahir. Waaye am na teggin yu dox sa diggante ak sa borom. Dana wax ne sa diggante ak sa borom mooy lu mu def na la neex, bul def naa budul ko nag, bu Yàlla defoon nangam, yooyu yëpp ay ñàkki teggin la. Leeral na ko ca Masaalikul Jinaan. Danaa wax ne ñàkki teggin sa diggante sa borom day jur sa diggante sa borom baaraas dox ci, mooy ñu doxale baaraas sa diggante yow, mooy Yàlla dàq la, nga xam ne doo ko mën a gis, mën ngaa dem àjjana waaye doo gis ak Yàlla. Te daa wax ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli xaraamin wa adab. Yàlla dàq la ci buntam, doxale baaraas sa yow, loolu mooy mbugal mi gën a tar ci mbugal yi, dara gënu ko metti. Donte dugg nga àjjana itam, yow amagoo bànneex. Moo tax mu daa wax ne Yàlla da ngay fexe ba amanteeg moom, ndax ku ko ñàkk amuloo dara, ku ko amit ñàkkuloo dara. Loolu wax na ko ca Masaalikul Jinaan ak feneen ak feneen. Damay gàttal foofu rek. Sëriñ bi itam lam ko daan mottalee mooy danaa jotaay ak ñoom, di leen waxtaan ak ñoom ci ay tomb ak ay xikam. Sëriñ Basiru dafa ne yulqi ilayhim fi fatarat al amal min lataifi al xikami maa yubassiruhum bihi uyuba nafs. Waxtaan yi mu daa waxtaan ak ñoom, jotaay yi mu daa def ak ñoom, léeg-léeg ci leen di xamal seen sikki bakkan. Léeg-léeg nit def aw lu rëy, sëñ bi yëg ko wala mu gis ko, waaye day làqatu ba waaji du xam ne sëñ bi gis na ko. Ëllëg mu boole ko yeneen nit di wax ca mbir moomee, kooka xa dana xam ne man lay wax, te sëñ bi jëkkaluut moom ne ko yow lay wax. Boo léegi dootu ko defati mukk. Sikki bakkan yi ci loolu la ko daa dindee. Wa yufahimuhum xaqaayiqa diin, ci jotaay yooyu leen di xamal dëgg-dëgg diine, di leen ko leeral ak sew-sew yi nga xam ne ñu bari xamuñu ko. Wa yuraqihim li taxalli bi xulliyi lkamal min tahdibi al axlaq wa tathiri al qulub wa tanwiri al qulub wa tanwiri al uqul fi jamci al himmati ala Allahi bi tawbati nasuux wal iqbali ilayhi bil kulliya wa zuhdi fi dunya wa saxaari fiha wal xubbi fi llahi wal bugdi fi llahi wa sijni al qalbi fi tafakkuri fi xalqi llahi wal lisaan bi dikri llahi wal jawaarixi bi taatillah. Sëñ Basiir nee na jataay yooyu da leen daa jañse ci ñuy am jikko yu rafet, xamal leen ne jikko rek la nit di gën a nit. Jikko itam mooy tax nga àgg ca mën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na ëllëg ñi may gën a jege mooy ñi gën a rafet jikko, waxut ñi gën a bari julli wala ñi gën a bari woor, déedéet, jikko la Yàlla tagge sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxu ko yow yaa gën a bari ay julli, wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax sëñ bi da leen daa yóbbu ci jikko ju rafet. Sëriñ bii ma toogal ni maamam muy Cheikh sëñ Mahmoud Mbagare day nett lu yéemu ci moom. Dafa mas a di dox yor ngànnaay jeesi, ay dogkat yoon dog ko, li ñuy wax agressé, ñu jëfandiku ci moom la leen neex, jël alalam, jaxase mbiram, tooñ ko, dóor ko, def la ñuy wax ba àgg tama mi ngi jees yi, mënoon naa génn jees yi. Ba mu dëppee ñu koy laaj: yow bala ñee dogee jël sa alal def lañ la def lépp, lu tee nga génn jees ji? Mu ne leen booba damaa meragut, jees ji dama doon xaar ba mer. Ñooñu la Sëñ Tuubaa doon yar. Déedéet sëñ bi, addiya ji mooy déglu bi, dégg nga.
Ñëw leen joxe addiya.
Jërëjëf, toogal.
Maa ngi ñaan ku fi teewal sëñ Mame Lamine Gueye na joxe addiya.
Toogal, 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 jërëjëf. Waaw, addiya ji noppee ñu jox ko sëñ Maam Cheikh bu war nu ñaanal, dégg nga, insha Allahu taala. Kon loolu yi ab jéego la ci, mooy jataayoo gi mu jataayoo murid yi, di leen yokk seen yitte, di leen dëdduloo adduna, di leeral seeni xol ak seeni xel, di fexe ba seen yitte di jenn muy Yàlla. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani, loolu leen daa wax xaytu qasada. Di leen daa wax itam seen xel yi na nekk ci xalaat mbindeefi Yàlla yi, seen làmmiñ waxtu wu ne nay tudd Yàlla, cër yi nag nay topp Yàlla. Loolu yi moom la sëñ bi daa soob. Kon gàttal gi mel na ne maa ngi guddal, mooy nettali bi nga xam danaa koy nettali lu bare bari fii nii, te bu am solo Sëñ Tuubaa ko wax.
Mi ngi ci diwaanu Silkul Jawaahir ak ci majmuwa bi ñu mujjee mool te seen te mool ko jamono sëñ Saliou. Wolof la woon nag, mag ñee ko bindaat ci arab. Mooy li mu leen wax ne murit bu jébbalu na xam ne mi ngi mel ne gone gu ndaw guy doog a juddu, liir bu ndaw. Ne nag liir buy doog a juddu amul lenn lu mën a jëfandikoo, lu mën a lekk mbaa mu naan ko, lu may meew mi bale ci weni ndeyam kese. Bu jéemee lekk ceeb du sotti, bu jéemee lekk cere du baax, bu jéemee lekk ay ginaar du man ko, du ko man. Liir buy lekk cere wala yooyu mosu leen ko gis. Mooy murit bi bu jébbaloo, sëriñam yoon wam ko teg dong moo koy jariñ. Bu demee fu ne mu jaar fa jël fa mbirit yooyu du ko, da koy gën a sonal, waaye du ko indil benn njariñ. Mooy booy doog a jébbalu, yemal ci yëpp sëriñ. Sëriñ bi teg ci ne gone itam, liir buy doog a juddu tàqalikook ndeyam dem rek, ndeyam gisatu ko, kooku bu ko dee day faatu ndax du nàmp. Moo tax njëlbeen gi faw mu takkook ndeyam, ndeyam di ko nàmpal ba keroog mu koy faral. Murid bi itam bu jébbaloo moo daa indi nga toog tërbiyewu takkook sab sëriñ, mu suub la, sellal sa xol, dindi ci yu bon, dugal ci yu baax, ba am ci yow yaakaar ne dootoo yàqooti, mu doog la yebal, mooy feral la. Sëñ bi dana wax itam ne ndey ji am soow day wuuteeg ndey ji nga xam ne amul soow ci doom ja. Sëriñ bi nga xam ne moom ngay jébbalu lu am solo, lu mat a tànn la itam. Boo fekkee sëriñ boo xam ni moom jarul fenn, moom amutoon ndey masalan, yéen ñaar kooku du ngeen doo mos a am dara ci, doo mos li ñuy wax soow, da ngay tumuranke rek, yàlla yàlla mos a ci loolu. Waaye bu mel ne bërëb bii nga xam ne am nañ ndey ju wóor, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye masalan, boo dee naanee foofu wala nga nàmp foofu, yow yaa ngi ci lu wóor. Sëñ bi wax itam ne yéen na ngeen xam ne man maay seen ndey, te man sama soow du jeex mukk, te ku nàmp ci man di nga màgg, te di nga am xel, te di nga am kàttan. Mooy moo tax na ngeen sax fi seeni ndey te bu leen fa gaaw a jóg ba mu feral leen. Bu leen feralee nag na ngeen moytoo mëq suuf, ndax kuy mëq suuf dafay feebar, wéradi, te ku wéradi mën ngaa dee. Ne xam ngeen luy mëq suufa mooy adduna ak waa adduna. Li bon ci murit mooy bëgg adduna ak daray adduna. Murit day génne adduna ci xolam doog a doon murit. Sëñ Tuubaa wax na ci beneen nettali boo xam ne sax dama ko ci dugal rek, boo xam ne daa koy nettali lu bare bare, mi ngi ci Fathu Samin Alim min kusufaati Cheikh Xadim bu Muhammad wala Ahmad wala Hasan. Mu wax ca ne Sëñ Tuubaa ci moom danaa wax ne adduna la ba doon dàq, ma di ko daw di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma def baaraat ci sama wet, wir mel ne miir rek wërul ma yëpp ci wet yëpp. Ne képp ku bëgg a agsi fi man day jéggi adduna jooju. Loolu lu neex a dégg la. Sëñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox, adduna moo ko wër fépp. Saa yoo bëggee alal bu neexee nga gaaw koo am ci Sëñ Tuubaa. Booy wax ci moom mën nga am adduna lu biir lu dul jeex, lu dul jeex mën nga ko am ci moom. Soo dee jàngi xasaayid yi mën nga am adduna ak li ci biiram. Soo xawee laal ci moom dara, wala sa maam nekkoon fi moom, wala nga sant santam sax, mën nga am ci moom adduna lu jeex. Waaye loolu bokkut ak Sëñ Tuubaa. Xaw nga jéggi miir boobu muy adduna ci moom doog a àgg fa sëñ ba. Yàlla nañ ko jéggi. Moo tax nettali boobu nettali bu am solo la, mooy murid yi jàppal ne ñoom ñoo ki liir ñooyam. Dinaa wax itam ne Sëñ Tuubaa dina wax ne ab liir mosu leen gis liir fu mu gisee ndeyam dootu amati soxla ci keneen. Loolu dinaay wax ne ci li ñuy déggee waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji, foofu laay jeexale. Nga xam day wax ne buñ demee yomal xiyaam, buñ gisee suñ borom, gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man damay dem ca Sëñ Tuubaa. Ñu bari di man ko bañ a dégg, waaye net li bii nga koy déggee. Liir bu ndaw bu feragut, su président de la République toogoon fii, xalifa général murid toogoon fii itam, ndeyam rek lay wut. Te ginnaaw Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey di sunu baay. Te lu am na ci saa ci alxuraan, yàlla moo wax ci alxuraan ne yonente bi annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Te am na ci riwaayaat saada yi bu ca teg wa huwa abun lahum, riwaayaat saada. Te Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey, buñ fa demee kay nan yem fa moom rek. Bu ñuy woote moom la ñuy woo, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, te moom mooy sunu ilimaan. Sunu yonente bi wax nañu ci xadis bi imaam Buxaari net li ne nit ñi dañ daw wuti Seydina Aadama, waaye lam leen di tontit yonente bi wax nañu ko, mooy da leen wax nafsi nafsi.
Inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mislahu wa lan yagdab ba'dahu mislahu. Kooku mooy sunu maam, waaye bala ngaa dem ci maam da nga amul ndey. Ñun Sëñ Tuubaa mooy sunu ndey, Yàlla nekk ak moom. Te almaru maa man ahabba, ku ko sopp bu wér, booy dee fi ginnaaw ngay dekkee. Yàlla na dekkee fa ginnaawam, ànd ak moom ak sunu kilifa yu baax yi yëpp. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké Mourtada, jazakallahu xayran ci tomb bii nga nu jàngatal. Defe naa ku fi jóge dina am loo yóbbaale, xam ne taalibe bi moom li ko war rek mooy ànd ak sëriñam, taxoo ko sëriñam, tey wéy ci ndigalam. Sëriñ bi daa wax ne kuy jëfe say ndigal di ba samay tere, loo ma sori sori yow ki ma jege, ku dul jëfe ndigal doo bàyyi ay tere, loo ma jege jege yow ki ma sori. Kon nag sax ci sëriñ bi, sax ci ay ndigalam te góorgóorlu. Fii nag damay wax ni biig bi ma koy wax rek, wax naa ko rajo bi, su fekkoon ne bàkko de sañes na ko, waa kër sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Teewal moom sañ noo bàkk wér wér ci xam-xam,